Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel duñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen muy Dakar People ak Jara Events. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine ginnaaw raay. Ça fait un grand champion muy Prince, ndax ku ne xam ne ne keroog bëre woon na ak ki nga xamante ne mooy Oligans. Gis ngeen ni combat bi demee, xale bi mobilisé na stade bi, neexal na stade bi, macha Allah, bëri na bëre bi daan daan. Tey nag ñu dalal ko ci spécial lamb, nar waxtaan ak moom ci li nga xam mooy préparation keroog bi, nar waxtaan moom ci li nga xam keroog moom la indi moom. Ndeysaan Prince, dama koy nuyu, jox ko mu nuyu, après ñëwee li nga xamante ni mooy waxtaan. Prince, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, di nuyoo rek naan salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokku internet yi yëpp. Waaw, Jara Events ak Dakar People, di leen jox seen wàccuwaay bu baax si émission bi. Di leen nuyu yow tamit bu baax a baax, di nuyu tamit monde entier, di nuyu tamit képp kuy bëgg Prince fu waaye mënti nekk rek, maa lay nuyu bu baax a baax.
Ayca, am na solo, macha Allah, noonu la nuyoo moom Prince. Ayca Prince, turu Prince bi, ah, lan moo ko indi?
Waaw, turu Prince moom amaana tamit ba ma nekkee xale ba tey moom lañ may wooyee. Waaw, parce que sama yaay moom moo ma koy wooyee, sama yaay moo ko tuddee boobu ba tey moom laa màggaale.
Man année nga dugg ci làmb?
Année bi fin 2022 bi. Waaw, fin saison 2022 bi laa dugg si arène bi.
Nga nekk xale, marqué sa empreinte ci làmb, ndax actuellement duñ ne làmb te boolewuñ ci Prince. Gis nañ keroog ni nga mobiliser est la ñu ñëw ci loolu, ñaata combat nga def arène?
Bi mooy sama septième combat. Waaw, sama premier combat laa ñaax.
Ñaata victoire?
Am six victoire. Six victoire, benn défaite. Sama première sortie laa ñaax.
Nga ñàkk sa première sortie, nar a ñëwaat war defaat beneen retour. Keroog bi nga ñàkkee sa première sortie war a ñëwaat, kenn ndax nga ñëwaatee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, affaire yi moom métti woon na trop, wax dëgg Yàlla, parce que gars yi ñu doon séntu foo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, sunu borom dogal lool tamit, ñu ñëw ak doole tamit ñaax suñu premier combat. Waaw, ñu boole ko ak muñ. Wax dëgg Yàlla, affaire yi métti woon na trop. Loolu noonu métti woon na trop fii, ndax gars yi mënuñu ko woon muñ. Waaw, mais sunu borom dimbali na ma si diggante bi, ma am fi benn grand combat mbapat ginnaaw raay. Waaw, loolu sax moo mujjee soulagé waat, parce que ma am grand combat mbapat daan.
Bi nga ñàkkee sa
Ba ma ñaaxee sama premier combat arène. Looloo tax ñu toogaat si tànk yi, xam nga rek, gën a yokkaat affaire yi, wax dëgg Yàlla. Amaat deuxième combat arène nationale. Ma am si ndam, waaw, ma am si ndam, wax dëgg Yàlla.
Ayca, macha Allah, am na solo. Comme li nga wax sànq rek, nga def 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Sa premier combat nga ñàkk ko. Dèjà nee nga sax mbapat bi nga defoon moo la xawoon a soulagé ba nga ñëwaat ci li nga xamante ne mooy ci arène bi. Ayca, ñëw ci préparation bi nga xam moom nga préparé sa Oguens, lu tax, pourquoi nga jël Oguens?
Waaw, Oligans, wax dëgg Yàlla, dafa nekk adversaire boo xam ne dañu ko proposé. Waaw, parce que man mii di wax ak yow, aw ma choix si benn mbër naan kii laay bëre, kii laay dul bëre. Dama am staff, am lu nekk sama ginnaaw. Tey jii lu ñu waxtaan ba d'accord rek, man aw ma si benn accord, ndax man entraînement rek lañ ma sas. Wax dëgg Yàlla, ñu wax ñu Oligans, ñu laaj ma ndax xam nga Oligans, mais Oligans xam naa ko nii, xamul làmb rek. Waaw, te noonu la demee. Wax dëgg Yàlla, Oligans xaw ma ko nii nii, mais dégg naa turam si làmb ji, dégg naa ne champion la ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, ma jël ko tamit, wax ji bëri, Oligans xam nga rek, ñu bëri jël favori bi teg ko si kawam. Wax dëgg Yàlla, ñu boole luñ neex ak luñ naqari yëpp, nekk suñu ruux, ànd ak suñuy mbokk, toog di entraîner, toog di entraîner, waaw.
Bi nga jëlee Oligans, ñu xam ne Oligans moo la jiitu ci làmb, te ndaanaanu làmb la, li mu def ci làmb peut-être mën nañu wax ne defoo ko ci làmb, mais nga nekk xale, nekk ndaw, bi nga jëlee Oligans, des fois nan nga doon déggee des fois commentaire?
Waaw, wax dëgg Yàlla, Oligans bañ ko jëlee, sama mag bee toog sax, maam moom jote nañ si. Wax dëgg Yàlla, mu ne ma dégg nga journaliste yi lu ñu wax, dégg nga ñii lu ñu wax. Waaw, combat dëgg nga am, bu yóbboo nga rey sa bopp entraîner. Ñu xam see am ay wax yu sew, affaire yooyu. Ma ne ko déggoo lu ma la wax, kii yéen a ko ragal. Mais Yàlla xam na ne bu arbitre wàccee loxoom dama koy wàccee. Loolu laa ko wax, dalal xelam tamit. Gaa yëpp da nga doon kii, gaa yi naan waaw, waa ji ñu ngi koy seeraan, ku nekk ak tamit version am. Wax dëgg Yàlla, te loolu doo leen ko bañal, ndax fu ma leen toll la, ndax yéene nañ ma tamit lu ne, moo tax ñu doon ma ñaax noonu. Waaw, di nuyuwaale tamit ay dara, ndax ay dara vidéo bu mu si def noonu ak ñoom Modou Anta moo gën a tax gars yi gën a tamit góorgóorlu, gën a xabtalu ne combat bi lii du bisu ñaax. Comme gars yëpp nee nañ combat bi Oligans mooy favori. Non, gars yi Oligans dina xam ne ñun ñoo ko gën a féete xale te ñoo ko gën a ne si yoon. Sunu borom tamit yombalal ñu ko, ñu dugg si jàmm, génnaa si jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, di sant tamit ñu si jàpp ñëpp.
Ku lim rek juum, mais dañuy sant ñu si jàpp ñëpp.
Bala ngaa sant, ñaata séance nga doon def ci combat bi?
Combat bi dama doon entraîné ba ñu dëkk ak man sax dañoo doon mer naan ma yow lan moo tax doo récupérer, lan moo tax nga dëgër bopp. Damay jóge léegi entraînement, damay ñëw si changer yére rek, lekkaat tuuti demaan entraînement. Dama doon entraîné bañ may mere ba semaine combat bi rek dama doon entraîné. Bu may entraîné damay laaxatu comme nii gars yi bu ñu toogee nii ma tàggu ne sama kër yaay fii laa jëm, ma dem noonu jaaree noonu dem entraînement. Bu ma ñëwee dañuy mer, wax dëgg Yàlla ne mbër da nga war a noppale parce que boo noppalee ko sa doole dina ëpp nii, sa doole dina lii nii. Mais wax dëgg Yàlla man combat bi tamit ñoom fu mu leen tolloon dama leen doon wan ne fu ko raw la ma toll man mii mbër bi. Looloo tax combat bi wax dëgg Yàlla dama ma jaraloon. Te combat bi sama gëm-gëm entraînement si entraînement rek laa ko wér, lu ma entraîné xajul si kii. Waaw, loolu laa defoon sama bopp.
Nga ñëw nag biir arène nationale jour combat bi, Prince ñëw indaale mbooloo bi nga xamante ni macha allah, peut-être mën nañu wax ne mbooloo bi nga ni ci combat bi sax moo tax ñu bëri gën a xam Prince. Keroog mbooloo bi la topp.
Waaw, dëgg la, mbooloo bi moom nekkul loo xam ne lu bees la, wax dëgg Yàlla. Xëy na tamit gars yi ñu ngi soog a gis mu mel nii, mais wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne lu yàgg la depuis mbapat. Fu ñu munti bëree tamit mbooloo daf ñuy topp parce que loolu sunu borom moo ko def si ñun. Waaw, ñu ñëw keroog tamit gis nga stade bi nu mu demee, wax dëgg Yàlla mu bëri bu gaa yëpp soutenir nañ ma, wax dëgg Yàlla fu ne la nit jóge, fu ne la nit jóge. Du ma ne Pikine ginnaaw raay rek, mais fu ne Parcelles, Diamaguène, Grand Yoff, fu ne Yëmbal, billaay Kër Massar, gaa yëpp a teew, ñëpp soutenir ma.
Ndeysaan,
Te amaana sax lu nekkoon si biir stade bi bëri na tamit carrément ba buñ duggoon, wax dëgg Yàlla stade bi gëm naa ne mun nañ ko tëj fuuf.
ndeysaan, mais li nekk ci bunt bi moo ëpp li ne ci biir.
Lu nekkoon si bunt bi boo xoolee am na ñu ko wax si yenn interview ñu la koy wax naan la lu ne si bunt bi bu duggoon kon stade bi day gën a fees nii. Te amaana tamit amuñu sax ñu bonne volonté yu ñu teg loxo. Te gis nga stade nu mu mel, macha allah. Waa di wax gars yi nañ ci gën a jàppaat, jëndal ñu bologu ticket. Bu ko defee xam nga gars yi dinañu gën a teewal stade bi, dinañ gën a am visibilité ko noonu.
Ay ca am na solo, ñu dalal ko moom Prince, ndax ku ne xam ne ne dimanche passé ñëw na yëngal fi nga xamante ne mooy arène nationale mook ak ki nga xam mooy Oli Guens, ndax combat bi tolloon na foofu. Ñu ci bëri nag combat amateur lañu ko tuddoon parce que dañu doon xaar beneen Prince ñëwaat, te gis nañ keroog nga ni beneen Prince, mais ñu ñëw ci biir bëri bi keroog ni nga bëree ak Oli Guens.
Waaw. Waaw, nu ma bëree Oligans wax dëgg Yàlla conseil la rek, conseil la rek, parce que fii kenn mënul, lépp sunu borom la. Waaw, dama am encadrement, am staff, nekk ak sunu waa écurie, nekk ak samay moromu mbër fii Pikine ak samay xaritu mbër. Wax dëgg Yàlla gis nga Pikine lu muy rëy rëy yëpp, mbër bu am combat say moromu mbër dañ lay woo di la ñaax naan la mbër góorgóorlu rek, di la wax tamit mëninu waa ji, dañ lay jàppale si loolu ne la kii lii ak lii rek la mën, lii ak lii la mën, yow fatal foofu, boo fatee loolu doo moromam, lii ak lii. Di leen jaajëfalaat bu baax parce que ñun Pikine fii gis nga nu mu demee, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, gaa yëpp dañoo yéenante jàmm fii.
Ndeysaan, ñu ñëw ci biir
Waaw, si biir bëre bi arbitre dafa sifflé, wax dëgg Yàlla boo xoolee sax dañ ma ne day déclencher xeex, mais moom xeex bu muy déclencher gëmu ko, ma jiitu ko tamit si xeex bi. Waaw, arbitre sifflé na, ñu leetoo, ma dagg leetoo bi dugal ko ku maa njëkk a coxaas.
yaa cokkaas
Waaw, mu dóor, ñu dóorante daw jàppante parce que tamit waaw bañ jàppantee rek damaa xam ne jeex na.
ba nga jàppantee loo yëg ci mais yëg ne andi na doole ci combat
Waaw, wax dëgg Yàlla champion la, champion la, ndax Oligans boo xoolee ñu daan ay mbër kaamen ñu mësul dégg muñal mu daan leen. Tey jii champion la, maa ngi moom bañ jàppante moom sentir naa doole si moom bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñu jàppante, waaw ma jàpp ngembam, xam nga rek jàpp bi baaxul, muy tànte di def action, xam nga rek ñu bëre si biir bëre jaxasoo, si laa ko dóoree mbër mu dugg si biir suuf si. Noonu lañ bëree.
est-ce que nekkul mbot bi li nga ko sut moo tax moom mu njëkk a sut, parce que njool la woon ak njool.
Waaw, tey jii nit ku nekk sa avantage tamit da nga koy utiliser. Tey jii car macha allah sunu borom may na ma taay bu may bëre tamit dama koy utiliser. Bu may bëre wax dëgg Yàlla dama koy utiliser, te tamit sama taay tamit daf may jàppale si yu bëri. Lu caayi na tamit njool laa, mais bëre ndaama dama koy bëre parce que amaana tamit mu ngi si man, bu ma bëre fekk damay bëre.
Dañu gis bi nga ko cokkaasee moom, yow da nga ñëw cokkaas bëgg a xeex, mais moom may la woon xeex bi, jàppante bi la bëggoon.
Waaw, maa ko gënoon bëgg jàppante bi, mais làmbara rek ay naxante la, te ku ne tamit lu la sa xel may mu doy la moom ngay def.
Nga fekk sa ko ci jàppante bi.
Wax dëgg Yàlla moom ngay def. Tey jii jàppante boobu moom la bëggoon te maa ko gën a bëgg, mais xam nga tamit foog nga xeex jéem ko juumloo ak yooyu parce que bëre la rek, ku ne day naxante.
Di ko nuyuwaale tamit au passage bu baax Oli Gëns, di ko nuyuwaale.
Nga mbot ko mbot bu rëy boobu.
Waaw, moom mbot ko mbot bu rëy boobu parce que lu ñu entraîné la amaana tamit. Di nuyuwaale tamit Valdo au passage, am na combat mook Boy Dakar. Waaw, parce que maak moom ñoo doon entraîné ndoo fils de Sadio Tukol ay sëñ Mbaye moo ngaaka ak yooyu noonu booy écrit bi. Waaw, dañoo doon entraîné loolu. Waaw, parce que loolu la gën a mën. Te tamit man damay bëree lool. Waaw, man boobu nag ma yegg fu sori taxul tamit si laay gën a mën a bëree ak yow. Waaw, loolu noonu yëpp entraîné nañ ko si biir combat bi mag Valdo, wax dëgg Yàlla. Ñu ñëw làmb ji tamit répété ko mu yomb torop. Waaw, di sant Yàlla bu baax, mooy loolu, di sant Yàlla bu baax.
Muy sept combats si daan ki nga xamante ne mooy Oli Guns, actuellement ni fan nga jëm?
Waaw, instant bii nii amaan naa combat mag Jokal. Jokal meen, waaw. Jokal, waaw, le 28 juillet si dernière journée calaf bi.
Yow fi nga dugg ni tamit métti na de.
Waaw, finalu calaf bi, waaw, le 28 juillet. Waaw.
Nga jël Jokal?
Waaw, comme lu ma la wax sànq rek, tey jii dama am staff. Waaw, am ay mag, ay nijaay ak yooyu noonu, am ay grand frère. Tey jii combat bu ñu wax, ñun ñëpp dañuy toog waxtaan si. Waaw, bu jaadoo gars yi jël ko, bu jaaduwul tamit ñu xaar leneen. Amaana tamit bëggoon naa bëre ñeneen ñoo xam ne sax amaana duñ Jokal, mais waaw, mais xëy na Jokal dafa bokk sunu carrière làmb rek, dafa bokk sama yoon. Waaw, loolu noonu wàññiwul dara si adversaire yi ma tamit yu ma war a bëre laat. Làmb la rek, ñun ñëppay bëre suñu biir.
Nga daal ki nga xamante ne mooy Oli Guns jël Jokal le 28 juillet ci combat kalaaf bi. Xam naa ne nag moom du yàgg dara nga nekkaat ci li nga xamante ci préparation bi. Mais sànq maa ngi wax que ne mbooloo bi la topp, gis nañ bu combat bi jeex itam coow li dafa bari sa digganteeg Marème Naar ak ñi nga xam ñooy jigéen ñi la topp. Loolu lan nga ci?
Waaw, sama digganteeg ñooñu moom, wax dëgg Yàlla, ñoo juddoondoo fii, yaroondoo fii. Boo toogoon tuuti fii tax da nga leen fii fekk. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk samay nit ñoo xam ne tamit làmb boole wuñ ma ak ñoom quoi. Mais xam nga rek ñooñ di wax noonu tamit xëy na tamit lu baax lañ leen bëggal. Waaw, mais amaana tamit ñoom tamit defuñu leen lu garaaw wala lu ñaaw loo xam ne tamit dëkk bi yëpp war nañ leen mën a ŋàññi. Waaw, dañuy nuyu Modou Mbaye au passage bu baax, ndax lancé na ma message bu am solo, wax dëgg Yàlla.
Moytu jigéen ñi.
Waaw.
Jigéen rek la lay conseillé nga moytu xale yi.
Waaw, dañ koy nuyu bu baax mook papaam Bekaay. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ak Alaaji Fadam ak reporter yi si làmb ji yëpp ak journaliste yi. Wax dëgg Yàlla, ndax luñ gis rek la ñuy wax, kenn sexalu leen lem. Waaw, di leen jaajëfalaat. Mais ñooñu noonu, wax dëgg Yàlla, ñoom ma dem naat ñeneen ak ñeneen samay nit lañ. Waaw, parce que sama combat rek lañ leen gis ñuy def noonu, parce que maa ngi ñoom ñoo ko dund, moo tax dañoo sekk jàmm, juddoondoo si gétoo ba toll nii. Wax dëgg Yàlla, mosuñu leen gis ñu dem si beneen combat mbër def ko fa. Am nañ droit tamit defal lool seen mbër. Waaw, maa leen nuyuwaale bu baax a baax au passage.
Avant lamb.
Waaw, maa ngi ñoom ñoo.
Des fois soo toogee dégg yenn mooy ñu leen koy traité te Marème Naar nangam, Marème Naar nangam, ka presse nangam, des fois lan nga yëg?
Waaw, wax dëgg Yàlla, du ma métti ndax gisuma ko si ñoom. Waaw, gisuma ko si ñoom te mosuma toog ba ñu wax ma loo xam ne jaaxal na ma si ñoom. Wax dëgg Yàlla, xëy na tamit ñu dëkkul ak ñoom wala ñu leen di gis si réseaux sociaux yi ñooy wax lu négatif si ñoom. Mais wax dëgg Yàlla, man xamaluma leen dara lu ñaaw, xamaluma leen dara lu ñaaw. Ay jàmbaar lañ, ay ñu bëgg nit lañ. Marème Naar bu toogoon fii tey jii kenn du ñëpp ma nga xam ne xolam dara new si, ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ne ñu bëri xam nañ presse, mais sa tur buñ ko gënee dégg grâce à Marème Naar, grâce à combat bi nga xamante ni jóge na ci, ndax bi combat bi jeexee coow li ñoom Marème ñoo gën a yokk coowu presse.
Waaw, dëgg la, dañ leen si sant bu baax parce que tamit tey jii buñ ma defaree loolu, c'est très normal parce que seen mbër laa. Waaw, ñoom ñooñu ñëpp man la ñuy tiitaroo, wax dëgg Yàlla. Fu ne dañ fa doon toog di werante ndax man ak yooyu noonu. Kon tey jii buñ defee lool, c'est très normal ñu defal lool seen mbër parce que seen mbër dañ ko sañ a defal. Waaw, parce que Marème Naar lu mu def noonu amul kenn koo xam ne da nga ko siy blâmer. Bu ñëwee kum ko defal Prince, mook Prince ñoo dëkk. Waaw, loolu rek mooy loolu, amatuñ leen luñ ciy wax.
Amoo leen loo leen wax?
Non, amul leen lu ma leen wax, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu gën a góorgóorlu rek, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu. Baatu ginnaaw moom bépp doomu aadama ko am. Waaw, Seydina Mohamed a gënoon ci mbindeef yi, teewul tamit mooy loolu.
Mais actuellement noo gisee làmb en tant que xale nekk ndaw nekk ci biir làmb, noo gisee làmb actuellement?
Làmb moom, wax dëgg Yàlla, neex na torop, maa ngi siy gis sama bopp parce que dafa nekk sport boo xam ne dama bàyyi sport yu bëri tànn ko. Wax dëgg Yàlla, bàyyi sport yu bëri na man damay làmb. Wax dëgg Yàlla, gisuma si lenn loo xam ne métti na ma te Yàlla bu mu am tamit.
Waaw, Yàlla moo si gis leen loo xam ne daf may métti, ndax wax dëgg Yàlla jooyu ma dara, lépp lu mbër di am tamit am naa ko, ndax heure bu ma gëstoo gis samay nit samay ginnaaw, gis samay am di jaam ak yooyu noonu, wax dëgg Yàlla. Te man sama lépp fii la Pikine, wax dëgg Yàlla, dara yéemu ma. Lu ma am lu néew dama koy dund ak Baay Faal, ñoom tamit lu ñu am yéene nañ ma ko, wax dëgg Yàlla.
Sa digganteeg mbëru Pikine yi, Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, parce que keroog dégg nañ la micro nga ne Ama sa nijaay la, Boy Niang sa nijaay la, jël ñoo ñëpp nijaay la, sa digganteeg mbëru Pikine yi.
Waaw, dëgg la, loolu noonu lu am la. Mbëru Pikine yëpp ñun ñëpp c'est la famille, wax dëgg Yàlla. Gis nga open press bi, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ama Baldé dafa ne si contrat, mais ñoo doon bokk semaine boobu yëpp di entraîner. Gis nga fa Boy Niang, gis nga Eumeu Sène ak yeneen mbër yëpp, Pokola, Sokh. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. C'est la Pikinité daal, waaw. Ndax tey jii loolu ñun ñii buñ demee tamit ba mel nii ñu mel, wax dëgg Yàlla mun nañ ne dañ ko tarbiwu, ndax dañ leen toppoon di leen suivre, ñu jaral ñu lu ne. Man combat Boy Niang dóor nañ ma si, gaañ nañ ma si. Combat Boy Niang Garga Mbossé, combat Boy Niang Garga Mbossé es Iba fee Demba Diop. Waaw, combat boobu sax seetaan ma ko si télé laa ko seetaan. Waaw, parce que dama gedd boobu bëreegu moon, boobu dama xalaat sax waxu bëre. Waaw, boobu dañoo doon zibile di daw, ndekete dugg nañ si biir cumukaay Garga Mbossé. Waaw, te ñun sax comprendre duñ boobu. Gars yi faisé te ma foofu, dóor ma ba sama mbaxane réer foofu. Wóor na Yàlla, combat Boy Niang boobu ma mer ñibbisi, ma mer ñibbisi ànd ak Baye Sall ñu ñibbisi. Fii lañ seetaanee combat bi, dañoo dox Demba Diop ba fii buntu Pikine daal lañ yem si station bi foofu seetaan combat bi. Noonu lañ àndee zibile di yuux ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla dañ ko tarbiwu, Eumeu Sène muy Eumeu Sène, keneen ak keneen. Waaw, fii Pikine façon mbër bu ne ba si sooxu mi. Waaw, ku fi bëree ku daan dañ siy gis suñu bopp, dañuy simeeku mel ni ay xale ndaw, parce que ñun ñëpp c'est la famille. Wax dëgg Yàlla, te gis nga tama combat bi tamit keroog Pokola noonu la nekkee woon si tribune bi. Wax dëgg Yàlla simeeku lu ne mu dugg si. Booy tamit sama morom mbëri ba ñuy dem stade fii convoi bi munoo xàmmee kii mbër la wala kii jour la, ñëpp jàpp si. Wax dëgg Yàlla di leen jaajëfalaat bu baax.
Lay wax te ñi nga xam ñooy say fans, ndax des fois dañuy faral di gis mbër bu bëree 7 combat, 8 combat commencé yëg succès, Prince ak succès.
Waaw, Prince ak succès moom Yàlla nañ si Yàlla musal, Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaw, te tamit ñun moom ni ñuy dundee nii rek la ñuy dundee. Wax dëgg Yàlla lépp lañ am dañuy toog fii bëggee gaay yi. Waaw, ku nekk nekk sa bopp ak yooyu noonu. Tey jii man awma fréquentation fenn, du ma fréquenté fenn. Waaw, man sama koñ laa yem, sama quartier laa yem, Pikine laa yem. Wax dëgg Yàlla awma fenn fréquentation, wax fa dëgg Yàlla. Moo tax tey du ma jaaxle si loolu. Waaw, du ma jaaxle si loolu. Chaque jour maag sama booy ñooy nekk, grand yi fii mun a xàmmee mag be xale bi, ñëpp ñooy nekk. Wax dëgg Yàlla moo tax ay moo succès moom du fi xam nga rek duñ kii quoi.
Kan mooy sa idole ci làmb?
Waaw, idole moom comme ni ma koy waxee rek, aw ma idole si làmb, aw moom idole, maay sama idole bopp, man maay Prince.
Keroog bi mu daanee ci làmb ji dama dégg benn paa boo xam te ni ci làmb ji la nekk ku mag da ngaa daan rek mu ne day gis Tyson.
Waaw, dëgg la, loolu noonu.
Taxawaay bi ci dawee bi dégg Tyson.
Loolu noonu moom ñu ko wax bëri na, wax dëgg Yàlla. Te Tyson même tey jii buñ ko royee si làmb sax c'est très normal, parce que yóbbu na turu làmb foo xam ne fu sori la. Ndax boo xoolee miir bi moo ñu séparé, mais kër ñoom Tyson a ngi nii, kër ñoom Tyson a ngi saal bul faale fii la nekkoon. Waaw, raay bi rek moo ñu séparé, mais nii chaque heure bi temps yi ñoom Tyson nekkee fii dañuy jéggi raay bi dem seetaani contact wala seen entraînement yi. Boobu ñu ngi gën a nekk ay xale. Waaw, di ko nuyuwaale au passage bu baax a baax, ndax bëgg nañ tamit bu ñu amee combat même bu munul ñëw ñu koy dégg tamit. Soxla nañ ay conseil bu baax a baax, ndax deretu Pikine la te monument la biir Pikine. Wax dëgg Yàlla indi fi lu ne, façon victoire bu nekk tamit Tyson indil nañu ko fi, indil ñu roi des arènes. Kon duñ def lu dul tamit delloo ko njukkal. Wax dëgg Yàlla Tyson di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Lan moo la gën a neex ci làmb?
Waaw, làmb lu ma si gën a neex, bëre daan sama supporter yi kontaan, looloo ma si gën a neex. Kese looloo ma si gën a neex, wax dëgg Yàlla. Waaw, looloo ma si gën a neex.
Lan moo si gën a naqari?
Waaw, lu ma si gën a naqari, waaw, làmb yi nu muy doxee xam nga rek, loolu moom mënuñu see wax lu bëri parce que ay mbër yu ndaw lañ, wax dëgg Yàlla.
Mais am nga ci wàll comme yaa ngi bëri di mobiliser stade bi.
Waa.
Am na ñoo xamante ne tey mën nañu wax ni VIP ni ñuy mobiliser stade bi sax, yow li ngay mobiliser VIP yi mobiliser wuñ ko. Am na tey loo xam ne tey peut-être waa su sortie bu mujj bi nga def nii, am na loo xam ne mën na la naqari ci làmb parce que yaa ngi ci biir làmb.
Waaw, dëgg la, làmb ji moom Yenn saa yi comme ñun mbër yi ndaw yi, affaire yi day métti si ñun, jàppale bi demeewul noonu. Yenn dagg yu ñuy dagg te duñ ko comprendre, yooyu tamit bokk na si lu ñuy métti. Loolu bokk na si lu ñuy métti. Ba pare ñu gën a yaatal. Ñu gën a yaatal. Di bàyyi journaliste yi di nangoo filmer nekk ak jaaykat yi, xam nga rek, parce que làmb dafa njaboot quoi. Làmb dafa njaboot. Wax dëgg Yàlla, maire yi jaay stade yëpp ak gars yi di jaay café Touba, ñoom ñëpp samay waay lañ, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mairie, waaw, suñu yaay di jaay ndox yeeg.
Am na làmb yoo xam ne duñ dugg te dañuy naxaru loolu. Heure buñ tasee dañuy naan sa làmb yi lox ñëwuñu parce que làmb diw la, mënuñu woon ñëw lii ak lii. Mais gars yi nañ leen ko yombalal. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que dañuy daan seen doole te làmb dafa njaboot, ndax loolu yàgg na si làmb. Waaw, làmb ji daw, jaaykat yi di traversé. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Parfois ñu ne jaay ko duñ dugg ci biir.
Waaw, ndax yow journée mun nga ne stade, nekk une heure stade ba 22 heures. Wax dëgg Yàlla, te doo lekk. Yenn saa day xaw a métti, ñuy muñal loolu gars yi. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfalaat gars yëpp, di wax tamit na xol yëpp nekk benn rek. Waaw, làmb ji wax dëgg Yàlla moom war na mun a gën a yaatu. War na mun a gën a yaatu. Parce que mooy sunu cosaan.
Am na solo.
Lu waral oyof bi ak Baye Fall bi?
Baye Fall.
Waaw, dafa nekk loo xam ne dafa nekk si man rek. Waaw, dëgg la, damay bëre ba ñëw sax ñu naan kii est-ce que yow la ak yaa doon yëngal tribune, yaa doon lii. Wax dëgg Yàlla, bu ma bëree ba pare rek pare naa si.
Ñaari image jara nee na ñaari image yi ñu gis ci yow.
Waaw, gars yi ñu koy wax bëri na de, mais wax dëgg Yàlla tamit mooy loolu, dama xaje naa tamit lépp lu góor Yàlla di def.
Ndeysaan.
Waaw, dama koy def, dama waajee sama bopp, wax dëgg Yàlla. Tamit damay kaf, damay ree. Waaw, simple doomu aadama laa daal, Baay Faal bi laay dund.
Ndeysaan.
Mais bu ma nee si làmb ji tamit gis supporters yi ñuy yëngu di kii tamit, dama leen di, waaw, foog ma yëngal, du ma leen may dara ñoom tamit.
Waaw, Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñu nekk samay nit, ñoom ñëpp tribune nu ngay gisee noonu ñëpp, ñoom ñëpp laa la wax. Ku si ne dama dund ak yow lu rafet. Supporters yi cat ba cat laa, ba ma déggoon micro, ku si ne dama leen di lim. Ndax dañ ko dund, dañ ko dund, wax dëgg Yàlla. Ñu yàgg ma soutenir ñoom tamit. Tey jii lii seen fierté la, ndax fu nekk toog nañ fa werante ndax man, fu nekk toog nañ fa coo ndax man. Tey jii bu ma Yàlla dimbali ndànk-ndànk tamit, ñoom wax dëgg Yàlla seen fierté la, dañ ciy kontaan. Di leen nuyu tamit bu baax a baax, ndax tamit buñ demee ba am benn visibilité bi, ñoom tamit am nañ ci part.
Am nañ ci part de responsabilité.
Waaw, tey jii mbër bu tey jii boo sayoon mbër bu sayoon heure buy bëre gestu gis ginnaawam tribune fees dell, te sunu borom mu ñu siy jàppale.
Ay jàmbaar.
Di sant sunu borom bu baax a baax.
Gis naa keroog grand combat bi sax na, wax dëgg Yàlla. Li nga indi keroog indi wuñ.
Waaw, boo xoolee sama làmb yi ma mujjee bëre yëpp, waaw, ba si Siteu Lac de Guiers, menum Siteu moo fa indi loo xam ne, mais lu weesu la sama premier combat ba nii, ñu ma bokkal stade yëpp indiwuñ si stade lu ma indiwul. Waaw, te amaana tamit dese naa am yenn moyen, ndax amul kenn laa la wax ku ma mën a jëndal blocu ticket. Chaque jour ma wax ko, sama combat yi ma bëree yëpp laa la amul kenn.
Ana autorité
Ak mbooloo yi ngay mbooloo bi ngay indi nii.
Waaw, amul kenn ku mës a yëkkati blocu ticket ne ma mbër am.
Ana autorité gën
Autorité Guinaw Rail ñu ngi fi, mais amaana tamit xam nga rek kenn mënul wax lépp. Heure bu ñu amee combat dañ leen koy wax.
Yaa ngi dem ba ci ñoom di leen ko wax.
Waaye dañuy dem ba si ñoom laa la wax, mais tamit duñ si am benn revenant après. Waaw, mais Yàlla baax na, lu jot rek yomb. Ñun moom
Xale yi nu ñuy def ba ñëw stade dañuy taxale seen juróom ak seen fukk benn ñaar dërëm, ndeysaan.
xale yi dañ koy jaayante. Wër na Yàlla, xale yi dañ koy jaayante bu baax a baax. Fii booy dañ leen di yërëm. Te gis nga keroog stade bi cat ba cat ñëppay sol tiset yi seer ba pare yor ay kol. Wax dëgg Yàlla, stade bi taaru. Stade bi taaru, gaa yëpp a ko jaayante. Fii bu combat gis nga nii gaa yëpp ñu ngi waat seen waar di waajal combat le 28 bi.
Di waajal le 28.
Waaw, le 28 bi di nga gisaat lu garaaw. Waaw, man booy rek ñoo ma yéem. Gis nga keroog booy ñoo nekkoon si porte bi. Wóor na Yàlla, te ñoom ñii bu ma sañoon dañuy dugg, ndax ñoom ñii samay waa lañ, chaque jour ñooy nekk. Waaw, di wax gars yi nañ ñu ko gën a yombalal rek, autorité yi diñ jàppale, même bu ñu jënd mënul jëndal bloc, ñu jënd ñu xaaju bloc, ñu may ko xale yu ndaw yi, ndax grand frère yi mun nañ débrouiller seen bopp. Waaw, di nuyu Pikine cat ba cat ak fépp fu waay nekk di bëgg Prince rek. Di nuyu tamit waa diaspora bi, doom Pikine yi ne si diaspora bi, dañ leen di nuyu bu baax, ndax gis naa message yi, gis naa message yi, gis naa conseil yi. Waaw, di nuyu Seck bu Siteu, di nuyu tamit Siteu. Wax dëgg Yàlla, ñoom sonn nañ si combat bi, heure bu nekk dañ may woo di ma conseil, di ma ñaax ak yooyu. Abdou Seck, waaw, Abdou Seck, waaw. Bii passé waa jàmm gën yi ñëpp ñëw nañ, wax dëgg Yàlla.
Mais xale yi neen beneen Siteu lañ gisaat. Yaa ngi koy dégg noonu beneen Siteu.
Waaw, gars yi ñu ngi wax loolu. Waaw, gars yi ñu ngi wax loolu. Waaw, gars yi dañoo baax rek, wax dëgg Yàlla, mooy loolu. Mais waaw, kon mun nañ ni maay Siteu bu Pikine rek.
Waaw.
Waaw, comme loolu lañ gis kay, mooy loolu. Mais Siteu maa ko gën a weex de.
Yaa ngi dégg Siteu.
Waaw, ndax ñun si digg ñàngatang bi lañ juddoo.
Waaye li ngay wax. Ah, yéen.
Waaw, mais Siteu di ko ñaanal jàmm tamit, di ko ñaanal combat bi, Yàlla na ko si Yàlla may ndam.
Mu jël couronne bi indi ko fii.
Kon moom nga far.
Moom laa faral, loolu amul lenn loo xam ne dama ko si daw. Siteu laa faral, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam
Te dawoo ci dara ni.
Modou Lo lu mu def Pikine la wala daf laa jàppale?
mu sedd. Non, du question de Modou Lo lu mu def Pikine, parce que Siteu man fu ma toll la. Waaw, fu ma toll la, wax dëgg Yàlla.
Ci ay relation personnelle.
Si ay relation mbër yëpp samay waa lañ, mbëru Pikine yi moom amul mbër yu ma leen di gën a lantee.
Ndeysaan.
Waaw, mais Siteu dafa dund ak man lu rafet. Waaw, Seck tamit ñu dund lu rafet. Wax dëgg Yàlla. Siteu du toog jour tamit te déggante wala 2 jours bu ma ko déggul sax day mer ak yooyu noonu, day naan mbër dañoo war di déggante, mbër dañoo war di lii.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, te amaana tamit sax maak moom suñu xamante ne yàggul noonu. Waaw, Siteu Prince lii ak lii affaire yi daw. Wax dëgg Yàlla moo am cofeel tamit si man, di ko jaajëfalaat bu baax si loolu.
Merci beaucoup, kontaan nañu rek.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama sëriñ maam si Anta Mbacke borom Daaru Salaam, di nuyu Baye Galas Afia, Baye Sëriñ Baara Afia ak waa Ri Afia yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàcc waay, di nuyu waa Wakhinane cat ba cat, di nuyu jamono naataange Benja jant bi ku lim rek juum, cité police fépp, ay sey ne Pikine yëpp maa leen nuyu, di nuyu sama boy joor yi. Wax dëgg Yàlla. Waaw, man gëm naa ne yàgg-yàgg day ñëw. Waaw, bologu ticket yaa xam diw ma ko fii ak 1 an 2 ans booy buñ signé, gëm naa ne mooy lool. Stade bi gëm naa ne dinañ ko yokkaat ndax presse.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax booy gis naa seen yéene si man. Waaw, di jaajëfalaat gaa yëpp ñu fi toog yëpp, ku si mel ni Babacar Thiam Mbodj ca Mboo Sop. Waaw, wax dëgg Yàlla, heure bu may def interview dafay indi ay yére jox ma ma sol. Wax dëgg Yàlla, sama mag ju baax la ca Mboo Sop, moo nekk nii Mbodj.
Mooy indi yére.
Waaw, lépp moo ma koy jox, lépp la may defar, wax dëgg Yàlla. Ak Bas Géto Dut Siis, wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi may jàppale bu baax a baax, Pa Diop, Galas Mbaye, wax dëgg Yàlla ku lim rek juum. Di nuyu sama boy ñoom Papis Ba, sama grand fëri Bala Alsaan góolu booy bi day mooy góolu AS Pikine, Alsaan booy bee. Te gis nga leen, mënoon nañ ne seen football la ñuy topp ak yooyu, mais booy boo leen gisee sama jour lam doon xàmmee. Waaw, Papi Ndiawo ngi, waaw, Siré Weña ngi, waaw, kii ku ne laa lu ne laa ko jaral, maa ngi moom yàgg nañ. Ousa ngi, Ousmane, waaw, borom baax la. Waaw, di ko ñaanal jàmm tamit. Waaw, day sonn si man gars yi. Kawmaan bu Prince ak ngee moo géré TikTok bi, moo géré TikTok bi.
Moo seere TikTok bi. Mi ngi liggéey TikTok bi de.
Waaw, ak xaali. Waaw, boo yaa ngi ñoom Papa Mbooja Baara Bilaay, ay ñoom Majaw Baay Issa Pouye ngi. Waaw, noonu la demee. Pape Falla ngi sama grand la. Di leen nuyuwaat yéen tamit baax a baax, rafetlu naa di rafetlu seen liggéey. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di sant sunu waa koñ, di sant sunu waa koñ bu baax a baax, ndax ñu ngi may jàppale. Waaw, gis nga gars yi fii bu ma amee combat daanaka bu desee ay 2 semaines gars yi dañuy veillé. Wax dëgg Yàlla, te yàq dëkkandoo dafa sew. Wax dëgg Yàlla, mais waa koñ bi dañ leen comprendre. Mosoo dégg nit wax si lu ñaaw si sama gars yi. Yaatal nañ sama gars yi, muñoon nañ leen. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm sunu waa koñ ñëpp. Di nuyu maire Prince yi. Waaw, démb damaa dox ba yem si ay maire, groupe maire, ñu may ñaanal ne ma ñun ñooy maire Prince yi, heure boo amee combat fii dañuy génn di supporter, di la defal ay sarax. Di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp cat ba cat. Di nuyu tamit capitaine Lamine Jabaate, Amirou Papa Jabaate, Modou Jabaate, gaa yëpp di sant ñëpp, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, di sant sunu waa kër, di sant sama yaay bu baax a baax, sama papa, di sant sama mag yi.
En tout cas tàggoo woo pare, mais benn message laa lay dégg. Xoolal démb bi muy méttee gisoo woon ñenn nga am ñoo àndal. Tey muy neex ñëpp di ñëw. Suba dafa am foro war a eggaat am ñeneen ñuy ñëw. Na nga leen xàmmee bu baax.
Dëgg la,
Nga bàyyi xel loolu.
incha allah, incha allah. Àdduna moom moo demee noonu, mais dinañ si bàyyi xel bu baax a baax. Ñun moom ay Baay Faal lañ, ñëpp la ñuy yaatal. Wax dëgg Yàlla, mais sa nitu dem mënoo koo jëndee dara. Wax dëgg Yàlla, mais xam nga rek gaa yëpp am nañ yéene bi si man. Wax dëgg Yàlla, fii ñun ñëpp benn lañ. Di nuyu tamit ñoom Aso Tumaane, wax dëgg Yàlla sonn nañ si, ñoom Ismaïla, Youssou Ndiaye, ku lim rek jum. Waaw, man bu ma doon lim gaa yi si sonn, wax dëgg Yàlla fii la ñuy fanaan, mais am nañ compréhension. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Thierno Ka tamit day sonn si man, combat lu ne la siy daj. Souleymane Diagne, Daara Diagne, wax dëgg Yàlla, Kiné Diagne, ñoom Maguette, wax dëgg Yàlla, combat yi ñëpp si sonn. Sama yaay Khady Sarr tamit, Pa Maguette, wax dëgg Yàlla, Ousseynou ak Assane yi, gaa yëpp dañ si sonn daal. Waaw, di leen jaajëfalaat, di nuyuwaale sama boy Santos yi ak Mbay, mooy jaay fii reer yi chaque jour, moo may jox reer ak ndékki. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Di wax gars yi nañ gën a waaj rek le 28 juillet bi, incha allah, indaale doole ju bëri. Wax dëgg Yàlla, supporters yi gën a yokk.
Mais nag wala nga am de. Wala nga am rek.
Waaw, ñun ay doomu Pikine lañ, rawatina ñu juddoo Ginnaaw Raay yaroo fi. Waaw, ñun waga mënuñu jaaxal ndax ñun si digg ñàngatang bi lañ juddoo. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ Yàlla may ndam si combat bi. Di nuyu tamit sëñ Ousseynou bu baax a baax. Waaw, di sandaat Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak waa Daaru Salaam yëpp, di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sëñ Xaadim Mbacke bu sëñ Ate. Merci beaucoup. Waaw, di nuyu tamit waa Touba, ndax ku lim rek juum. Maa ngi nuyu waa Touba, Tivaouane, Popenguine fépp. Wax dëgg Yàlla, gaa yëpp ak may soutenir, fu ne la ma nit di wooyee. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Assane Jiite mu may nekk sa jour ma xuja booy ñoom Touba. Wax dëgg Yàlla, Pa Souley, booy yëpp, wax dëgg Yàlla, mention spéciale. Booy sonn nañ si combat bi bu baax a baax. Waaw, booy moom, wax dëgg Yàlla, mention spéciale, ñëpp a si jàpp. Waaw, ñëpp a si jàpp. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Boo xoolee waañu mbër, waaw, booy jaayante ko, ñooñu amoo seen fay, seen fay moom victoire kese la. Moo tax ba ma xëyee lënd bi laa fàtte victoire man, bàyyi ko ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ndax damaa xam ne ñoom ñoo ko mérité ba roi des arènes, incha Allah noonu lay demee. Waaw, di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yéen tamit kontaan naa bu baax tamit si émission bi, kontaan naa bu baax si émission bi. Yéen am leen jàmm rek, mooy loolu.
Aïcha, merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal Prince, le grand champion, borom 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Noonu la demee woon keroog ku nga xam ne ñëwoon na fi nga xam mooy arène nationale, bëri fa ak Oligans, am ndam ci kaw mbot ko mbot bu rëy, macha Allah. Ñu ngi koy wax Yàlla na ko victoire bi jik. Oligans tam ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Tey nag Jara Events lañ ci àndaloon, borom vigilance ak Sam ñu ngi koy jaajëfal moom it. Dakar People tamit, moom tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy kontaanee, di ko jaajëfal bu baax a baax. Saa su nekk ñoom it laa ciy àndal. Aïcha mi ngi ci wet ga, jigéen ju mën góor, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee. Merci beaucoup, jaajëf Aïcha, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, macha Allah. Ndax li may faral di wax rek, des fois ngay liggéey ni teg ko pression, mais amuñu benn pression ak moom, dañuy liggéey normal, sans pression, sans dara. Te loolu bu ñu ko wanee rek baaxaayam moo tax ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaanee, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.
2000.